Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te dina ko fàttali, ba sax mu lay wan xew-xew jamono te dina ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin, aboneel ci seen site bii di An Nourou TV. Ak An Nourou TV ñéppay xam, xàmmee te yeete.
Mbokk mi, yow mii nekk ci région bi di Diourbel, rawatina gox bi di Touba Mbacké ak li ko wër, sa jaaxle jeex na ci wàllum tabax. Ak seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, nekk ci tali bii di tali Ndiouga Kébé, jóge ci jumaa ji jëm Jannatu, en face station Serigne Gueye. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam fàggul na leen lépp lu ngeen di soxlawoo ci wàllum bâtiment, dale ko ci fondation ba, moo xam ciment, fer, béton, suuf ak la ci aju yëpp. Waaye itam fàttewuñu ki nga xamante ne ni dafa tabax ba noppi bëgg a taaral këram, ndax ku wax kër wax taar. Moo tax fàggul nañ leen ay peinture yu rafet lool te am qualité te taaru lool te baax lool ci seeni kër. Fàttewuñu leen ci ay làmp, làmp yu baax lool te taaru lool te leer lool, moo xam lampe chambre, moo xam lampe salon, moo xam lampe véranda yi, ba ci lampe yi ngeen mën a leeralee seen bitti kër. Mbokk mi tabax ba noppi, fàttewuñu la ci sa wàllum salle de bain, moo xam ay lavabo, moo xam ay serrure de porte, moo xam lépp lu ngeen soxla ci luy taaral seen kër. Doxantu leen ndànk ci seen quincaillerie Touba Daaru Minam, en face station Serigne Gueye, ci yaraale di Assane Diop, nekk ci tali bi jóge jumaa ja jëm Jannatu. Ku yegg foofu sa soxla dina faju. Moom sax mën na laa tabaxal sa kër ba mu noppi ci prix bu xéewale. Kon yow mi bëgg a tabax, bul jaaxle ana foo jëm, doxantul ndànk ba seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye itam seen quincaillerie Touba Daaru Minam Diop et frère, gérant di Assane Diop, mooy ñaanal Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak njabootu Serigne Bassirou yépp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالبر ونهى عن العقوق، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق المصدوق وعلى آله وأصحابه يوم استيفاء الحقوق. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam te di leen siyaare ci bis bu tedd bi, di leen ci ndokkeel. Ginnaaw loolu, ñu ñëw pour jàngatante ak yéen benn tomb bu am solo ci tomb yi nga xam ne dafa yitteel ab jullit, muy topp ay waajur. Topp waajur nag, buñ ko waxee, mooy rafetal jëm ci ñoom ci wax ak ci jëf, te jublu ci ak jaamu Yàlla. Kon lépp loo xam ne Nit ki mi ngi koy defal ay waajuram ci topp bu rafet, sàmm teggin yi dox digganteem ak ñoom, ànd ak ñoom ànd bu rafet, di leen dundal kem kàttanam, moytu lépp loo xam ne day nuru ak dog ci wax wala ci jëf, di topp seen ndigal, bàyyi seen tere, xër ci lépp loo xam ne neex na leen su fekkee ne naqariwul Yàlla. Loolu mooy topp ay waajur. Topp waajur nag daa bokk ci topp Yàlla yi gën a màgg ak jaamu Yàlla yi gën a rëy yi sunu Boroom farataal ci ay jaamam. Niki noonu dog wala ñàkk topp ay waajur daa bokk ci bàkkaar yi gën a mag ak ñaawteef yi gën a bon ak yi gën a mën a gaaw ci wàcce ay musiba ak ay fitna. Te liy def loolu mooy sunu Borom subhanahu wa taala ci Alquranul Karim, fépp foo xam ne dafa digle wala boog béréb yi ëpp ci yim digle ñu jaamu ko, lam cay teg mooy na ngeen sàmmonteeg àq seeni waajur, waaye na ngeen rafetal jëm ci seeni waajur. Moo tax mu wax ci suratul Isra: wa qadaa rabbuka allaa tacbudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana. Sunu Boroom daa farataal ci yéen ngeen bañ a jaamu ku may Yàlla, waaye daa farataal ci yéen ngeen rafetal ak topp seeni waajur. Ba tey fépp foo xam ne wala li ëpp ci béréb yi mu digle ñu sant ko, lam cay teg mooy na ngeen santaale seeni waajur. Wa an ishkur lii wa li walidayka ilayya almasir. Nang ma sant, waaye na nga sant say waajur. Topp ay waajur, wax nañ ne bokk na ci xeeti jihaad yi gën a rëy ci yoonu Yàlla, xeeti jihaad yi gën a rëy, gën a am tiyaaba ci yoonu Yàlla, topp waajur ci la bokk. Am na ñu ne sax mboolem xeeti jihaad yi moo ci gën, ndax Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma daa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tàgg pour dem jihaad ci yoonu Yàlla. Mu ne ko: "Ndax say waajur ñu ngi dund?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Demal nga jihaad ci ñoom." Ibnu Xajar rahimahullah day wax ne lim jublu ci loolu mooy bu fekkee ne say waajur ñu ngi dund, na nga góor-góorlu ci topp leen, rafetal jëm ci ñoom, ndax loolu day taxaw taxawaayu jihaad. Topp waajur ba day daa bokk ci jëfi Yàlla gën a taamu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay bu ko masa laaj yan jëf la Yàlla gën a taamu. Mu ne ko julli ca waxtu wa. Mu ne ko ban moo ci topp? Mu ne ko topp ak rafetal ay waajur. Mu ne ko ban moo ci topp? Mu ne ko jihaad ci yoonu Yàlla. Ba day topp waajur daa bokk ci yi indi ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala, ndax Abdullah Ibnu Omar jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ngërëmal Yàlla mi ngi ci ngërëmal ay waajur, waaye merum Yàlla mi ngi ci merum ay waajur. Ba day topp ay waajur daa bokk ci yi waral gudd fan tey barkeel wërsëg, ndax Anas Ibnu Malik Nee na képp ku bëgg Yàlla barkeel ak dundam, barkeel wërsëgam, nay topp ay waajuram te nay jokk ay mbokkam. Ku ñu wax Uways Alqarani, nitu Yàlla bu màgg la woon. Wax nañ ne benn bis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa tudd ci kanamu saxaaba yi kooku ñu wax ne leen moom day benn waay la boo xam ne ku topp waajuram bu jigéen la, mi ngi dëkk Yaman nag, tudd Uways Alqarani. Waajuram bu jigéen dafa màggetoon ba mënul dara, mu nekk di ko liggéeyal. Bëggoon naa dem Madina sax pour siyaare Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko, waaye toppatoo waajuram bu jigéen woowu moo tax mënta dem Madina pour gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax saxaaba yi ne leen Uways Alqarani moo gën ci taabiin yi. Wax Omar ibnul Xattaab ne ko boo dajee Uways Alqarani na nga sàkko ci moom ak ñaan akuk njéggal. Boo dajee Uways Alqarani na nga sàkko ci moom ñaan akuk njéggal. Ne ko Uways Alqarani nag am na ay màndarga yoo xam ne ñu ngi ci yaramam, boo ko gisee rek xamal ne moom la. Moo tax Omar ibnul Xattaab waxtu masaana aji Màkka daana laaj gaa yi ndax gisu leen Uways Alqarani. Waxtu woo xamee ne gisu ko, mu dem ba beneen at ma mu ñëwaat, muy def noonu ba benn at nag mu ñëw ci waa Yaman laaj leen Uways Alqarni. Waa Yaman daal di yéemu lool ci laaj bi, ne ko waaju ñàkk solo jooju nga xam ne ab sàmmkat la, ñu ngi ko bàyyi ci jur ga muy sàmm, loo ciy laaj yow amirul muminin? Omar ne leen kooku day moo leen gën, wax leen ma fu mu nekk ma dem wàqanteeg moom. Bi mu demee ca bërëb ba mu nekk, mu wax ko ne ko ndax yow Uways Alqarni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana woon am na ay màndarga yu nekk ci yow. Mu tuddal ko màndarga yi, mu ne ko waaw. Mu ne ko yow day da nga amoon waajur bu jigéen, waaye da nga daan baax ak rafetal jëm ci moom. Mu ne ko waaw. Omar ne ko Yonent bi moo ma digal bu ma dajeeg yow ma sàkku ci yow ñaan, sàkku ci yow nga jéggalul ma Yàlla. Uways Alqarni daa di ñaanal Omar, jéggalul ko Yàlla. Liñ mën a jàngat ci xissa boobu mooy am solo goo xam ne topp ay waajur am na ko solo, ndax Uwaysu googu, Uwaysu moomu dara jim am ba Yonente bi wax Omar ne ko boo gisee Uways na nga sàkku ci moom ñaan, sàkku ci moom mu jéggalul la Yàlla. Dara jooju baax ak topp waajur mu jigéen moo ko ko may. Ñaareel bi mooy xër ci ñaanuk waaju baax lu am solo la, ndax Uwaysu moomu baax gi mu baaxoon ba Yonente bi ne woon lépp lu mu bëgg ci Yàlla, Yàlla def ko. Moo tax mu ne woon Omar na nga dem ci moom foo ko mën a fekk mu ñaanal la. Kon xër ci ñaanuk waaju baax tamit lu am solo la ci lislaam. Topp ay waajur nag ma dis na koo séddale ñaari xaaj, muy waxtu wi dund ak waxtu wi génne àdduna. Bu dee waxtu wi ñu dund, topp leen mooy rafetal jëm ci ñoom ci topp seen ndigal ak bàyyi seen tere ak góorgóorlu ci lépp loo xam ne daf leen a neex su fekkee ne naqariwul Yàlla. Doonte duñ ay jullit, dañuy war a topp ci loo xam ne naqariwul Yàlla. Moo tax sunu Boroom ne say waajur buñ la digalee loo xam ne ak bokkaay la wala mooy Yàlla, bu leen topp, waaye na nga ànd ak ñoom ci àdduna ci njekk ak rafetal. Alcheikh Alqadim nee na na nga topp say waajur Te nga ñëwante ci ñoom, te ngay gaawantu jëm ci lépp loo xam ne dañ la koo digal, waaye bàyyi lépp loo xam ne dañ la koo tere, ndax nee na boo ko defee da nga am ak kawe aku yëkkati ko. Bokk na ci rafetal jëm ci ay waajur ci waxtu yuy dund, di leen toppatoo, di leen sonne, sàmm leen ci lépp loo xam ne aw ay la wala musiba la ci waxtu yépp nag, rawante na waxtu woo xamee dem nañ ba nekk mag ba tële ba aajo woo ko leen toppatoo. Moo tax sunu boroom ne bu fekkee ne kenn say waajur wala ñoom ñaar ñëpp dem nañ ba nekk mag, na ngi leen gën a toppatoo bu baax, tey moytu leen gëdd wala di leen wax benn baat boo xam day wane ne yow doyal nga ci ñoom. Bokk na ci rafetal jëm ci ay waajur di leen dundal kem sa kàttan. Sunu boroom nee na lépp loo ngeen di dundale ci lu baax, ka ca gën a yey mooy ñaari waajur ak mbokki jegeñaale yi. Bokk na ci topp ay waajur ci ginnaaw buñ dëddoo àdduna mooy di leen bëri loo leen di ñaanal ak di leen bëri loo leen di jéggalul Yàlla. Ndax waajur nuñ ko waree toppee fii ci àdduna, noonu lañ ko war a toppee, noonu lañ ko war a jokke ginnaaw bu mu dëddoo àdduna. Waaye nag dañ koy jokke ginnaaw bu mu dëddoo àdduna mooy di leen bëri loo leen di ñaanal ak loo leen di jéggalul Yàlla. Moo tax ci Alquran bëri na ay yonente yoo xam ne dañuy ñaan sunu boroom jéggal leen, waaye jéggal seen ñaari waajur, jéggal jullit yépp. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumu alxisaab. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon nit ki bu faatoo ay jëfam yu baax yépp dañuy taxaw, dara dootu ko fekk fa mu nekk ba mu des ñett. Ñett yooyu bokk na ca mu bàyyi fi doom ju baax joo xam ne moo koy ñaanal di ko jéggalul Yàlla. Ba tey waxoon na ne sunu boroom dana yëkkatil daraja ab jaam ju baax ca àjjana ba jaam ba yéemu naan ko: yow sunu boroom, lii nga ma jox fan laa ko jële? Mu ne ko: yaa ngi ko amee ci ñaan ak jéggalu ga nga xamee ne sa doom ja nekk àdduna mi ngi la ko doon defal. Waaye bokk na ci jokk ay waajur ginnaaw bu mu faatoo mooy nga jokk sa mbokki waajur ak sa xarit waajur yam amoon ci àdduna. Ndax Abu Burda nee na damaa mas a ñëw Madina, Abdullah Ibnu Omar ñëw ci man ne ma: ndax xam nga lan moo tax ma ñëw ci yow? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: damaa jégg yonente bi mu ne ku bëgg a jokk ay waajuram ginnaaw bu faatoo na jokk mbokki waajuram ak xariti waajuram ci ginnaaw bu waajuram faatoo. Te sama baay ak sa baay daa am ak mbokkoo ak xaritoo bu doxoon seen diggante, ma bëgg a àggale loolu. Yonente bi nee na bokk na ci topp waajur yi gën a rëy mooy nit ki jokk xariti ak mbokki baayam ginnaaw ba waajuram faatoo. Mbokki jullit yi, topp waajur ni mu amee solo ci lislaam ak ni mu yëkkati koo daraja, ba day ñàkk a topp ay waajur noonu la garaawe, noonu la amee ay fitna ak ay musiba yoo xam ne mën na koo andil doomu aadama. Ndax dañuy wax ne dog ay waajur bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi, waaye bokk na ci ñaawteef yi gën a ñaaw ci ñaawteef yi. Abdurahman Ibnu Abi Bokra jël na ci baayam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax duma leen wax bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi? Ñu ne ko: waaw waaw, yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne leen: Mooy bokkaale Yàlla ak dog wala ñàkk a topp ay waajur. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na, mere na képp koo xam ne day saaga wala muy xas wala muy rëbbu ay waajuram. Ibnu Abbas nee na yonente bi nee na képp ku xas baayam, Yàlla rëbb na ko, Yàlla mere na ko. Ba tey képp ku xas yaayam, Yàlla rëbb na ko, Yàlla mere na ko, wal iyaasu billah. Waaye bokk na ci musiba yi mën a jóge ci ñàkk a topp ay waajur, mooy ki dog ay waajuram, mbugal ma ko Yàlla war a mbugal da koy gaawee fii ci àdduna njëkk àllaaxira, te mbugalum àllaaxira moo gën a rëy mbugalum àdduna. Moo tax Abu Bakar nee na am na ñaar ñoo xam ne sunu boroom day gaawal seenu mbugal fii ci àdduna, muy koo xam ne dafa bew ak koo xam ne day dog ay waajuram. Waaye bokk na ci musiba ak fitna yi mën a juddoo ci ñàkk a topp ay waajur, mooy ñàkk a topp ak dog ay waajur daa bokk ci sabab yi nga xamee ne mën naa dugal nit ki sawara, wal iyaazu billah. Ndax Abu Hurayra jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne torox na, torox na, torox na, wax ko ba mu ñetti yoon. Ñu ne ko kan moo torox? Mu ne koo xam ne fekk na ay waajuram fii ci àdduna ñu nekk ak mag, moo xam ñoom ñaar ñépp la wala kenn ci ñoom ñaar, te deful leen loo xam ne moo koy dugal àjjana. Kon mbokk yi, ñàkk topp ay waajur lu bari fitna la ak ay musiba yoo xam ne ku nekk war na koy bàyyi xel. Ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xamee ne dañuy rafetal ak a topp seeni waajur, waaye musul ñu ci dog wala ñàkk a topp ay waajur. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te dina ko fàttali, ba sax mu lay wan xew-xewi jamono te dina ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin, aboneel ci seen site bii di An Nourou TV. Ak An Nourou TV ñéppay xam, xàmmee te yeete.